Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen balu àq, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii ñu nekk, di bisub ajjuma, di ñaan suñu boroom mu nangul ñu ci suñu jaamu Yàlla yépp, di ko ñaanal mu jéggal ñu suñuy bàkkaar, di ko ñaan mu sàmm nu, sàmmal nu suñu kilifa yi, yàggal fi Cheikh Mouhamadul Muntaqa te yokk wér ba mu àggale ay naalam. Ñu dellu si rek di leen ndokkeel ci bis yu tedd yu barkeel yoo xam ne noo ngi ko doon dund fan yi ba ci bisu tey bii, tàmbulee ko ci bis bi nu weesu nga xam ne dañ ci doon fàttaliku sunu kilifa, suñu sëriñ Cheikh Abdul Qadir. Ñaan suñu boroom mu taas ñu ci barkeem, nangu ñaan yi ñu ñaan ci bis bi yépp. Ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu yokk ngërëmam ci moom, yokk ay darajaam, di ko ñaan li nga xam ne moom la bëggoon ci nun, suñu boroom saxal nu ci, te mooy al istiqaamatu, nga xam ne ku ne xam na ko ci moom, mu daan ci soññee ca nekkoon ci. Nga xam ne ni sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha waxoon ne biñ ko laajee mu melal yonent bi alayhi salaatu wassalaam, dafa waxoon ne moom alquran juy dox ci kaw suuf la. Loolee mu waxoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mën nañoo wax ne Cheikh Abdul Qadir moom sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ju doon dox ci kaw suuf la, ci njub ga, ca melokaan wa, ca doxaliin wa, ca léppam. Kon Yàlla ñu fi Yàlla suñu boroom saxal ci li mu bëggoon ci ñun, mooy ñu sax ci njub ba mën a texe tey, mën a texe ëllëg. Ñuy ndokkeelaat jullit ñi ak taalibe yi ci bis ba ko weesu, muy àllarba ji, te sëriñ bi joxe woon ndigal ñu maase ci ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala ci jàng xaside sëriñ bi, jàng alquran. Te sëriñ bi wax ci ne jubluwaay bi rek mooy yeesal, nu yeesal suñu pas-pas, yeesal suñu jaayante ci sëriñ bi, waaye ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala mu jële fi mbas mi. Yàlla na suñu boroom nangu ñaan yépp ba tàqale ñoo mbas mi tam bañ fee dellu seeti. Waaye liñ ci doon ñaan it muy nawet bu barkeel, suñu boroom def ci lu kawe njort, nangu ñaan yépp. Waaye sëriñ bi soññ ci soññee bu ama am solo boo xam ne bu mat a bàyyi xel la, te mooy nu góorgóorlu ci li ñu fi tax a nekk, tax ñoo ñëw ci àdduna, tax ñu fee nekk, te mooy jaamu suñu boroom subhaanahu wa taala ak liggéeyal sëriñ bi. Kon li sëriñ bi digle woon leeral na jubluwaay bi, waaye lañ co war a jële it mooy kenn ku nekk ginnaaw ñaan googu nga gën a yeesal sa pas-pas, gën a yeesal sa jaayante, gën a góor-góorlu ci jaamu Yàlla. Mu mel ne bis la boo xam ne ku ci jóge, xaal bi muy def ci yow, xaal boobu war naa am jeexit ci saw nekkin, war a am jeexit ci sa jëflente ak doomu aadama yi, wala am jeexit sa digganteeg sa boroom, wala am jeexit sa digganteeg sa bopp. Kon jeexit jooju mu war a am te mooy ñu soñ kenn ku nekk gën a soññi boppam, gën a feddali la xasaayam. Loolu sëriñ bi wax na ko ci ay kàddoom, ñun ñëpp ñu maase dégg ko. Yàlla nañu ci suñu boroom dimbale nag, kàttanal ñu bañ mën a def loolu sëriñ bi wax, loolee nekk ci ñun te sax ci ñun. Loolu dafa tax rek ñu bëgg a gën a soññeente, fàttalente lu jëm ci xasida yi nga xam ne sëriñ bi danoo digal nu.
Góor-góorlu ci, di ci ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala, ndax xasida yi dafa am njariñ lool ci liñ ci mën a xam yaatoo yaatu ci ki koy jàng, waaye am ay jagle yu ci Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala defal sëriñ bi. Mu am lu bari loo xam ne ay meññat la yoo xam ne sëriñ bi ñaanal na ko képp koy yittewoo xasida yi. Mu bokk ci li ñu suñu boroom defal ci ay xéewal yoo xam ne daf koo jaarale ci sëriñ bi, ndax la Seex Sidiya waxoon ne sëriñ bi moom xéewal la ku Yàlla xéewale doomu aadama yépp. Kon bokk na ci màndargay xéewal googi nga xam ne moom la sëriñ bi doon, lii mënu bàyyeel muy ay njariñ, doon loo xam ne barke la, doon loo xam ne képp ku taqook moom dina la jariñ ci sa tey, dina la jariñ ci sa ëllëg. Ndax man nga ne képp koo xam ne jullit nga, li ci xasida yi lu la yitteel la, loo war di dundale sa waxtu la, lu lay jegeel sa boroom la, di la sellal, di la laabal. Ndax ci liñ ci gendiku nga xam ne képp kuy jàng xasida yi danga ko ci fekk mu fees ji dell, da caa bokk lii di tudd suñu boroom subhaanahu wa taala, muy zikrullah. Sëriñ bi turu suñu boroom wu nekk rek jëfandikoo na ko ci xasida yi, tudd ko, ñaan ci. Te ñun ñépp xam nañ ne tudd Yàlla bokk na ci li ab jullit di war a dëkkal ci aw làmmiñam, bokk na ci li mu war a saxoo, ndax sëriñ bi wax na ne moo gën a màgg ci lu kiy jublu ci suñu boroom, bëgg a jege suñu boroom, lépp lu muy taqool, tudd Yàllaa ci gën a màgg. Ndax ca Masaalikul Jinaan ma ngi koy wax ne: amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yukthiru, qad qultu dalika bila israari wala ubali bi zawil inkaari, wa kullu man sa'alani fali jawaab qabla wala tujaadilu ahlal kitaab. Te loola ma ngi cay junj li suñu boroom subhaanahu wa taala di wax ne: wala dikrullahi akbaru wallahu yaalamu ma tasnaun. Kon nag tudd Yàlla googu nga xam ne jullit dafa war a taqook moom saa bu nekk, fexe ba waxtu wu nekk làmmiñam di tooy ak tudd Yàlla, loole moo fees dell ci mbindi sëriñ bi ak xasidaam yi. La ca topp mooy ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala. Te ñaan xam nañ ne mooy yuquk jaamu Yàlla, ni ko alayhi salaatu wassalaam waxe. Nga xam ne jullit bi ñaan dafa bokk ci ay ngànnaayam, ci lu mën a nekk ak fu mu mën a nekk rek dafay war di ñaan boroom subhaanahu wa taala. Dañuy wax ne as-salafu saalix lu nekk daanañ ko ñaan, ba ci waraw dàll wu dagg sax daanañ ci ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala, ngir wane ne daawuñu xeeb dara, lu nekk rek dañ ciy dellu ci seen boroom, xam ne lépp ci loxoom la nekk. Te ñaan moom saa bu ko jullit bi defee rek dana am lum ca amee, dana ca am lu ko ca suñu boroom subhaanahu wa taala defal. Ndax yonent bi dafa wax ne jullit bu ñaan bu nekk, lum ñaan te loola bàkkaar nekku ca, doguk bokk nekku ca, suñu boroom dana ko ci jox benn ci ñett yii. Mooy benn, lam ko ñaan mu may ko ko ca saasa, mu jàkk mu janoog moom, wala mu dencal ko ko ba ëllëg. Jullit bi mën naa ñaan lu mu bëgg, waaye suñu boroom may ko ko ba noppi nag dencal ko ko, wala mu fegal ko ca ñaawteef bu naroon a dal ci kawam. Nit ki mën naa ñaan, defe ne ñaan ga nanguwut, fekk suñu boroom dafa am lum ko ca fegal ca ñaan googee te moom du ko xam. Yonent bi wax ne: ma min muslimin yad'u Allaha bi da'watin laysa fiha ithmun wala qati'atu rahimin illa a'taahu Allahu biha ihda thalath: imma an yu'ajjila lahu da'watahu, wa imma an yaddaxiraha lahu fi l-axirati, wa imma an yasrifa anhu min assuui mithlaha. Qaalu idan nukthir, qaala allahu akthar. Ba mu ko waxee, ñu ne ko: "Ah, kon day incha allahu danañ fas nañoo yéene ñaan lu baree baree bari, danañu baril suñuy ñaan." Yonent bi daal ne lu ngeen baril baril seeni ñaan, Yàlla moo gën a barile ci lam leen di jox. Ñaan nag, Sayyidatuna Aïcha wax nañu ne yonent bi dafa bëggoon ñaan yoo xam ne day gàtt te ëmb lu baree baree bari, ñu koy wax aljawaami, ñaan goo xam ne baat yi day gàtt te mu làmboo lu baree baree bari. Te loola nag, kuy jàng xasida yi da nga ci seetlu suñu boroom lim ci may sëriñ bi ci xeetu ñaaniin, ñaan yoo xam ne yow mii ñaan da nga xam ne lii sa xel sax mënu caa yegg, waaye sëriñ bi moom suñu boroom tawfiqal na ko ba mu xam nu mu koy ñaane. Dégg nañ ci kàddu yi nga xam ne moom la sëriñ bi wax, mooy Cheikh Muhammadul Muntaqa xafisahullah wa ayadahu wa nasara, li mu wax ne jàpp nañ ne ku Yàlla bind, sëriñ bi moo la dàq ñaan, moo la dàq ñaan boroomam. Loolee nag jàpp naa ne ku yër xasida yi doo ca am looy sikk sàkk. Ca lam ca boole it, sëriñ bi ak ñaanam jubluwu ca lu may màggal boroomam subhaanahu wa taala. Kon kuy ñaan ci ay ñaanam, yaa ngi ñaan ñaan yoo xam ne moom mooy nii yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëggoon ku koy ñaane, waaye yaa ngi ñaan ci ñaan yoo xam ne suñu boroom subhaanahu wa taala daf caa def barke, def ca ak nangu. Ndax sëriñ bi waxal na boppam ne: "Baarakta li yaa rabbi fi xurufi wa gayriha wa jutta bil maarufi." Yow sama boroom, yaa barkeel samay araf, mooy li ma bind yaa ko barkeel, ak leneen sax lu dul samay mbind barkeel nga ko, samay jëf ak sama lépp barkeel nga ko, waaye yaa ma defal njekk. Ca Fulkul Mashxuun ma nga cay feddli ni ko suñu boroom subhaanahu wa taala nangule ay mbindam, nangu goo xam ne mooy nangu ku amul moroom, ku amul nawle, ku amul ndend. Minni taqabbala kitaabatil ahad qabula man laysa lahu kufuwan ahad. Kon sëriñ bi suñu boroom subhaanahu wa taala nangul na ko li mu bind, nangu anamu nangu goo xam ne Yàlla rekk moo ko man, moom mi nga xam ne amul nawle, amul ndend. Kon ñaan yooyu nga xam ne sëriñ bi ñaan na ko, kon kuy faral di jàng xasida yaa ngi dugg ci biir ñaani sëriñ bi nga xam ne suñu boroom nangu na ko te barkeel ko. Waaye ku dugg ci xasida yi da nga seetlu ne ak cant da cee fees dell barab bu nekk. Suñu boroom, sëriñ bi maa ngi cay sant suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal yaatu yi mu ko defal. Te sant suñu boroom, xam nañ ne moom it ci jaamu Yàlla yi gën a màgg la bokk, ndax suñu boroom da koo digle fu baree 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 bari, tagg ay jaamam yi nga xam ne dañ koy faral di sant, wax ne bokk na ci pexey seytaane ñàkk sant suñu boroom subhaanahu wa taala. Wax ne na ngeen di sant Yàlla su fekkee ne moom ngeen di jaamu. Washkuru nicmatallahi in kuntum iyaahu taabudun. Xéewal yi leen suñ boroom defal, na ngeen ko ci sant su fekkee ne moom ngeen di jaamu. Wax ñu ne sant suñu boroom subhaanahu wa taala day waral xéewal yam la defal saa su ne muy dolleeku. La in shakartum la azidannakum. Kon kuy jàng xasida yi, yaa ngi sant suñu boroom subhaanahu wa taala ci kàdduy sëriñ bi, ci xalim ak sëriñ bi. Ndax sëriñ bi dafa warlu woon sant boroomam. Ca Fulkul Mashxuun ma ngi ko cay wax ne: lahu alayya shukru bil aqlaami wal qalbi wal jasadi wal kalaami. Dama warlu sant suñu boroom subhaanahu wa taala ci samay xalima, ci sama xol, ci sama yaram, ci sama làmmiñ. Kon léppam day sant suñu boroom subhaanahu wa taala, waaye gis nañ ne ma ngi ca jiital sant suñu boroom ci ay xalimaam. Kon mooy xasidaam yi ak mbindam yi dafa fees dell ak sant suñu boroom subhaanahu wa taala. Te cant googu muy sant Yàlla, dafa ñaanoon Yàlla defal ko ko muy cant gi gën ci cant yi.
Waj'alhu yaa karimu xayra zikri fi abadin liya wa xayra shukri. Tudd Yàlla yi nga xam ne mi ngi koy ci fulkul mashxuun, ci la ko doon ñaane, mu nekk ngën ji tudd Yàlla, waaye nekk ngën ji sant Yàlla. Noonu nga xam ne noonu la sant suñu Borom subhanahu wa taala feese dell ci xasida yi. Foo wëlbati gis sëriñ bi muy sant Yàlla. Kon képp kuy jàng xasida yi, yaa ngi sant suñu Borom subhanahu wa taala. Waaye nag ku ci demit danga ci fekk julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu fees ci dell moom it. Julli ci yonent bi dafa bokk ci li ñuy wax ay ndaxañteef lu nit ki denc di mu di ko jariñ ëllëg. Mu doon loo xam ne aw yiwam du jeex, ndax loo xam ne suñu Borom subhanahu wa taala ci boppam moo warlu ne képp ku julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom suñu Boroom mu julli ci yow, te mooy mu ñaanal la, te mooy mu defal la li nga bëgg, te mooy mu defal la xéewal, defal la mucc. Loolu kon ku nekk war nay taqook moom. Te Yàlla moo wax ne ci làmmiñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ku julli ci yonent bi benn yoon, suñu Boroom dana julli ci moom 10 yoon. Te Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu nee na yonent bi moo wax ne Yàlla sàkk na ay malaaka yoo xam ne dañuy wër rek, képp ku julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu jël julli googee jottali ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te julli ci yonent bi day sippil nit ki ay ñaawteef, di ko yëkkatil ay darajaam, ndax yonent bi moo ne ku julli ci man benn yoon rek, Yàlla dana julli ci moom 10 yoon, sippil ko 10 ñaawteef, yëkkatil ko 10 daraja. Te xam nañ ne sëriñ bi julli ci yonent bi dafa bokkoon ci jubluwaay yim amoon ci bind xasidaam yi. Àggoon na ci jamono yoo xam ne sax dafa xaajale woon at mi, juróom benni weer yi mu di ko julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, juróom benni weer yi mu di ko ci sant. Lahum tidaaxi fi jumaada thaniya minhu wa qaadali qutfan daaniya, lahu salaati wa salaami min rajab li xatmi zil xijjati ni'mal muntajab. Kon noonu la séddale woon at mi, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam juróom benn weer yi, waaye di ko tagg, di wax ay jikkoom ak i mayam juróom benn weer yi ci des. Ndax loo xam ne dafa bokk ci karaama yi Yàlla defal sëriñ bi, bokk ci ay kiimtaanam, kon mëneesuta xam lépp. Waaye loolu ñu ci wax rek, képp kuy jullit rek ay njariñ la yu ci nekk yoo xam ne mën nga cee jariñu. Waaye sëriñ bi junj na yenn ci ay jagle yoo xam ne suñu boroom defal na ko ci xasida yi. Bokk na ca xasida yi, suñu boroom subhanahu wa taala da ko boole ci kaawteefi yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Te loolu sëriñ bi wax na ko fu bari. Am na xasida gi mu tënke minal muxlisiina bi ka, ma nga cay wax ne qasaidi min mujizatil muntaqa salla alayhi man hadaahu wantaqa. Kon xasida yi suñu boroom subhanahu wa taala da ko boole ci kiimtaani yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Bokk na ci lim wax ci lu ko ci suñu boroom defal mooy ñoŋal gu suñu boroom ñoŋal xasida yi ci lépp lu amul njariñ, lépp luy ay neen, lépp luy jamuj, lépp loo xam ne luy njuumte la. Te loolu sëriñ bi wax na ko ci xasida gi mu tënke audu billahi min asheytaani rajim, wax ne yaqi xilaamiyal xataa wa sahwa baaqin kafaaniyal ida wa lahwa. Yàlla mi nga xam ne mooy ki fi dul jóg mukk moo fegal samay xalima ay njuumte ak i jamuj, moom mi nga xam ne moo ma fegal samay noon, fegal ma am po. Wax ci xasida gi mu tënke inna kadalika najzil muxsinin, wax ne lam yanxu xatiya fudulun aw kazib wali kitaabati ridaa u yanjazib. Nee na ay neen ak lu dul dëgg jubluwut sama mbind. Li jublu sama mbind mooy ngërëmul suñu Boroom subhaanahu wa taala. Bokk na ci li ko suñu Boroom defal muy ay jagleem, mooy nangu gim ko ko nangul. Mu wax ne: qabila rabbul aalamiina kalimi wa sarra xayral aalamiina qalami. Comme suñu Boroom subhaanahu wa taala nangu na ay baatam, waaye yonent bi alayhi salaatu wassalaam it day bég ci mbindam. Wax ko ne: maxawta ma alayya marra min bala yaa man jamia xidami taqabala. Yow Yàlla, yaa ma faral balaa yi ma romb yépp, yow mi nga xam ne nangu nga sama liggéey yépp. Te ku ne xam ne liggéeyam yi bokk na ci mbindam yi: daa xilaami wa midaadi, daa midaadi wa aqlaami li xidmatihi ixyaau sunnatihi bil xukmi wal xikami. Kon bokk na ci lim doon liggéeyee mooy mbindam yi, te mboolem lim liggéeyoon suñu Boroom subhaanahu wa taala nangul na ko ko. Bokk na ci jagle yi nga xam ne suñu Boroom defal na ko ko ci mbindam mi, mooy dafay bégal malaaka yi, di bëgg di bégal yonente yi. Haajat qasaidi qulubal anbiya maa al malaikati inda rabbiya. Wax ci geneen xasida koo xam ne ma ngi ko tukki: hada min Allahi ila naazimi alqasidati hazihi qataan, ne haajat qasaidi qulubal xamala lil arshi wa hiya busharun lil kamala. Malaaka yi yenu aras, sama xasida yi da leen di bégloo, waaye it day bégal mboolem wàllu Yàlla yu mat yi. Bokk na ci jagle yi mooy day bégal yonent bi alayhi salaatu wassalaam: yasurru xayral aalamina qalami alayhi taslima muzilil alami. Waaye xasidaam yi dañuy yare, ni nga xamee ne ni la ab sëriñ di yare nit ki, di ko sellal, di ko teg ci yoon, di ko gindi, di ko jegeel boroomam. Suñu boroom defal na ko ci xasidaam yi, mu ne: yuusilu xatti man yuridu tarbiya wa man li rabbihi yuridu tarqiya, yuusilu xatti man ahabba lil ilah bi gayri xalwatin wa yakfi kulla la. Kon képp koo xam ne am nga yitte, ndax sëriñ bi it buy wax yuusilu xatti da cay boole melokaanu kamuy yóbbu, mooy man yuridu. Kon ka am iraadab jege suñu Boroom subhaanahu wa taala, am iraadab defaru, kooka moom yuusilu xatti man yuridu tarbiya. Ki nga xam ne it dafa bëgg suñu Boroom subhaanahu wa taala, ne yuusilu xatti man ahabba lil ilah bi gayri xalwatin wa yakfi kulla la. Te loola may yu ko suñu Boroom subhaanahu wa taala defal ci mbindam yi. Ca loolu ku amul seetlu da nga gis jeexit yi bu baax a baax a baax ci ñi nga xam ne ñi ngi koy def te di ko sellal. Te loola bokk na ci li ko ko may, mooy képp ku bëgg a àgg ci Yàlla, la lay gàllankoor bokk na ci mooy seytaane. Ci sëriñ bi nee na Yàlla aaral na ko seytaane ci mbindam: haraba min shi'riya iblisul marid wa bi qasaidiya yahtadil murid. Kon lépp loo xam ne nit ki mi ngi koy def ca lu baax, ci lu baax, te seytaane du ko ca mën a yàqal, day daw bàyyi ko fa loola. Kon dana ko yeggale, dana ko yéegal ci boroomam. Kon loolu lu tuuti la rek ci yoo xam ne sëriñ bi junj na ko ci li ko suñu Boroom subhaanahu wa taala defal ci xasidaam yi. Moo am loo xam ne it sëriñ bi ñaan na ko ci képp koo xam ne mi ngi sonn ci xasida yi. Kon loola war naa tax kenn ku nekk gën a yokk yitteem, ndax sëriñ bi ñaan na njariñ ci képp koo xam ne mi ngi sonn ci xasida yi di ko yittewoo. Wax na ci Jaalibatul Maraaxib bi: waj'al hadihi alqasidata nafiatan li nazimiha wa li kulli man i'tana biha. Ñaan suñu boroom mu jariñ ki ko way, waaye képp koo xam ne mi ngi ci sonnewu. Ci Mafatixul Bichri ñaan na ko ca ne: wa an yahaba li kulli man i'tana bihi saadata daarayni. Képp koo xam ne yaa ngi ci sonnewu ci xasida yi, sëriñ bi ñaanal na la texek àdduna ak texek àllaaxira, Yàlla nañ ci bokk. Ñaanal na njëggal ak texe ak am li nga bëgg ci képp koo xam ne mi ngi koy jàng, wala mu di ko bind, wala mu mokkal ko, wala mu am ko. Ci loolu ci Jaalibatul Maraaxib la ko waxe.
Ne wa alihi wa sahbihi waghfir liman yaqra'u dhan nizaama fi kulli zaman, wa hab liman yaqra'uhu aw yaktubu xayral muna yaa man atatni kutubu, wa hab liman xafidahu aw xasala bi ay wajhin bin nabiyi amala. Ñaan njekk loo xam ne day kawe njort. Loolu ca Wakaana Xaqan la ko ñaan ne mun na ala qaari zil xuruufi bi ma yafuuqu zanna min maarufi. Kon loolu lenn la rek ci li sëriñ bi ñaan, ci yu baree baree bare ci li képp koo xam ne yaa ngi sonnewu ci xasida yi ti di ko jàng te di ko sellal. Kon loolu war naa tax nag ñu gën a góorgóorlu ci sellal suñuy yéene, ndax lépp loo xam ne ak jaamu Yàlla la, lay tax nit ki jariñu ci dëgg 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 mooy mu sellal yéene ja, mu sellal yéene ja. Te yi kaweel yitte yi, ni ñu sëriñ bi di soññee waxtu wu nekk, yitte yi nañ koy kaweel, kenn ku nekk fas yéenee gën a jege boroomam, gën a jub, gën a xolam gën a sell, xolam gën a laab, mu di ko fasaale ci li nga xam ne mooy xasida yi. Baax na li ndaw kundaa yi def, bu ñu déggee xasida koo xam ne dañ naan boo koy jàng di am dépasse, mu sonn ca lool, wala loo xam ne boo koy jàng di nga am nangam ak nangam, mu sonn ca lool. Waaye nag yi kaweel yitte yi ba nga xam ne la sëriñ bi bëggoon mooy nu jege suñu boroom, suñuy xol sell, suñuy xol laab, loolu ñu di ko jiital ci li nga xam ne moom la ñuy def. Ca ñuy fexe ba di taqoo ak laab bu ñuy ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala, ndax ak ñaan jaamu Yàlla la, te jaamu Yàlla dafa laaj ak laab, laaj teewlu xol, laaj toroxlu, laaj it góorgóorlu ci dunde lu lew. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne bari na koo xam ne day fagg lool, di tukki tukki bu sore sore sore, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, tàllal ay loxoom naan yaa rab, yaa rab, te fekk te la muy lekk dafa araam, la muy sol araam, la muy naan araam, di dunde lu araam. Kooku ana nu ñuy nangoo ak ñaanam? Kon nag loolu ñu bàyyi ci xel, kenn ku nekk di gën a sabablu, di góorgóorlu, di ñaan nag suñu borom subhaanahu wa taala lépp loo xam ne ñaan nañ ko ci bis yi ñu weesu, suñu borom nangu lépp, nangu gu kawe njort. Li nga xam ne moom lañu sëriñ bi bëggal mooy nu texe tey, texe ëllëg, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Li xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha yéene jullit yi, yéene ko jaam ñépp, muy nu mucc ci mbas mi, Yàlla na ko Yàlla def, te nawet bi Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala def ci barke, te moom it suñu borom yàggal ko fi lool te sàmm ko te aar ko ba mu àggale naalam yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.